Ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal dëkku Gaynde Njaay mooy sunu gaal te junne kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la ni ma mel yéen a ko waral daal ci Sénégal kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Kësin dëggal ma bësin bëgg naa leen. Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi
Waaw, mais grand frère, yaa ngi waaj soirée bi ah mbër?
Waaw, soirée bi ñoo ngi koy waaj.
Ah bon?
Waaw.
Waaw, mais frère, kii moom taxaw ne si àll bi moom lan la nii dëgg fu mu taxaw nii wóolu de te ma xa jëlaale.
Waaw, jël ko.
Waa champion bi. Waa mais foo jëm?
Waaw, sa waay fii kat gayan daa wéet.
Bu mais ka ñu dem, kañ dem, kañ dem.
Dimbali ma waay, jàpp ci.
Waaw, kañ dem.
Jaajëf yow kat ku baax.
Maa yàggoo fi rek.
Waaye man kay yàgg naa sam benn gayan moom fi indi ba pare tay la ma fi. Xaar naa oto ba sonn, yow kay def nga lépp.
Waaw, ñoo ko bokk, ñoo ko bokk.
Jaajëf waay, jaajëf.
Prépare la deuxième édition de l'anniversaire de Mambala ak Bour Gueweul en face Café de France le 31 décembre. Oui, une deuxième édition boo xam ne les Golden Boys du Maroc ñoo leen ko jagleel. Au programme, défilé de mode, soirée discothèque ak sabar gu mag à la
Waaw, sa waay ñii moom ñooy lan? Man de bu ma soyoon wax dëgg yàlla ñii moom doo ko teg sa biir oto bi quoi.
Ah.
Parce que nit ku baax nga si. Ay ñii sa waay ñii dañuy nitu dara. Ñii xew gu nu dem yàqu ko. Ah. Waaye sa waay yow ñii coupé lii waay ñii duñu ay nitu dara, xaw ma Maam Balla, xaw ma Buur Géwël.
Yow da nga leen a xam.
Waaw jaw xam naa leen bu baax a baax a baax a baax, ñun duñu ay nitu dara, lekk xaalisu jàmbur lañ fi nekkee. Di jël gars yi seen xaalis, xam nga boo leen woowee programme du ñu ñëw. I amoon naa ci benn programme sax ba ni ma waxee yow nii dama ciy daw.
Loolu leer na la.
Mais bien sûr.
Yow noo tudd?
Man Papa lañ may wax.
Ah.
Papa lañ may wax.
Def naa la xarit man Papa.
Papa Kara waaw.
Ah man de Mame Balla laa tudd, frère Bour Gueweul laa.
Ku baax la wax nii.
Waaw, ñu bokk benn deret. Wante li ngay wax nii man dama si gën a jàngat lu bari, duma la si mere de, dama la si bindal ay 10 sur 10 ndax day tax ñu gën a.
Ku baax yee nga ma ci àdduna.
Waaw, àdduna amul solo, ñun ñëpp ñoo far. Te jour 31 décembre xoolal ku la neex, maa la may taabal, maa la may taabal. Te doo wàccee noonu, lii dafa nekk woon enveloppe yu ñu doon séddale.
Waaw.
Waaw, xaalis bu Non, ñoo far, ñoo far, ñoo far.
Waaye garaawul, garaawul. Non, garaawul, garaawul.
Ñoo far.
Mame Balla yéen da ngeen a baax.
Ñoo far.
Nii ma Buur Géwël ne ko dafa baax. Dinaa leen seet si, dinaa leen seet si.
Loolu yëpp xam naa ko.
Dinaa leen seet si, yee nga ma ci àdduna lool. Bu ëllëgatee dinaa xool bu baax nit bu ñëwee ci man di ma wax. Dinaa xool bu baax li may wax mooy lan. Waaw, may ma fi ma wàcc, waa ji daa mel ni woo na ma.
Waaw, amul benn problème.
Jërëjëf waay.
Jaajëf waay. Ndeysaan, ñàkk a xamadi dafa doy waar, ñàkk a xamadi.
Lu ma wax yéen ak fu ma jëm yéen ak ñi ma bëgg ñan la.
Man li may merloo yaa ma ko sañ a def.
Attention, attention, une grande soirée sénégalaise à Casablanca. Oui, une seule date, un seul lieu. Le 31 décembre en face Café de France, avec nos sponsors officiels. Awaso Couturière, Les Saveurs de Binta, Weuz Création, Team Casa. Nar ci àndal ñi xam ne ñoom la ñu nar a sargal ci bis bi te tuddee leen bis bi. Khadija Mané, femme de valeur. Khadija Djité, femme de valeur. Khady Ndiaye, borom Marrakech. Mame Diarra, borom Sidi Marouf. Mame Diarra, l'international. Ndeye Marie GP. Omar Sy, homme d'affaires. Serigne Assane Gueye Laye, Laayeen bu ñëpp sopp. Weli Cuisine, borom togg yu baax yi. Mohamed, l'international. Khadija, femme de valeur. Mohamadi Sarr, borom Rahma.
Zozo, borom restaurant bu rëy bi ci Casablanca. An Mbàkke bu Sëriñ Fallu mu ngi ci biir.
Pape Dubaay, borom cheveux yu baax yi, Pape Madiop, mbokk yaayu Omar Sy, chéri Fatou Badiane, Fama Gueye, chéri vice consul, ak ñen mu ne Maguette borom GP bi, Tabara Pël, Pël bu Yàlla baaxal, Ida Fall borom iPhone yi, Papital doomu ndeyu Aram Wade, Aliou Ndione borom iPhone yi, Ndey Diallo. Ñu ne ak ñan? Ñu ne Association des Sénégalais de Kénitra. Oui, l'une seule date à retenir, le 31 décembre, entrée 150 dirhams. Infoline 06 90 81 15 81. Cey lii narul yomb de, ay bu bés ba. ADSK, Association des Sénégalaises de Kénitra.